Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Bi mu mel ni ngelaw a ñëw rek, yax yi tàmbali di daje, composé wu, dal di nekkaan mbaam, mu dal di jóg taxaw, am yàpp kawar, mel na meloon taxaw. Yàlla ne dama bëgg lii nekk kéemaan goo xam ne yow mi ko gis da ngay gëm ne man Yàlla mën naa dekkal ku dee, ndax yaa ci teg sa bët. Dama bëgg ñi ngay woo it nga xamal leen ne man Yàlla mën naa dekkal ku dee. Useyru war mbaamam, gàddu mbuusam, ñëw fekk dëkk bi yépp dëkkaat nañ ko, mu waaru nag. Ñoom amoon nañ dégg-dégg ne dee na, mu ñëw nag di laaj këru Useyru. Ñenn ñu ko laaj ñuy gune xamuñu ko, ñu laaj ay mag, ñu ne Useyru de deewoon na boobaak léegi kenn xamut, ndax déggoon nañ suñ bàyyi di ko wax. Ñu ne waaye kër doom jàng na le ak jabar ja, mu dal di ñëw ci kër gi. Ñëwee nayu leen, ñu fay ko. Yow ak kan? Mu ne man a Useyru. Ñu dal di ree ne Useyru, Useyru nga xam ne 100 at boobaak léegi, ndax jabar ji léegi mage na lool, mbindaan ma sax màggat na. Ja doom ji nag léegi mooy war a tollu léegi ci lu mel ni ay 80 at ak yooyu. Useyru nag ma nga ci 40 at yi mu nekkoon, dafa dekki toll foofu. Léegi doom ji mag na ko, ndax doom ji dund na fi 80 at, Useyru ngi ci 40 at, ndax dund gi dafa taxawoon. Loolu kéemaan la gu Yàlla di def. Gëmuñu wax ja ba ñu discuter ba mu sori nag, jabar ji ne ko léegi bu fekkee ne yow yaay Useyru, Useyru moo doon sama jëkkër, ba may tàggoog moom lan la ma joxoon ak lan la ma waxoon? Mu ne ab jaaru. Ndaw si ne ko jaaru baa ngi nii. Ñu ne ko bu fekkee yow yaay Useyru, Useyru rek moo fi mokkaloon Tawraat, taril mu tari ci ay fiqra ki saar yu bari. Ñu door a gëm nag ne kii mooy góor gi. Ñëw na nag, mu daal di nettali mbir mi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, jamonoom ak jamono kii ni mu soree, Yàlla nettali ko xissa bi ne ko yiwit da nga ko dëgëralee sa imaan ne ñi dee ñëpp naa leen dekkal, ndax nga seet ni ma defoon Uzayru. Moo taxoon Uzayru yahud yi gëmoon ko ba naan doomu Yàlla la, Uzayru ibnullahi lañ ko doon wax, ndax dem na ci Yàlla 100 at dellu si. Buur ne aw kallazi, nga xalaat ci lu mel ni ki nga xam ne ma romb woon na ala qaryatin cib dëkk, wayete dëkk ba xaawiyatun aji daanu la, ala urushiha ci téegam ma, xëdd ba yépp daanu na ci suuf. Qaala wax waaje gis loola ne ana yuxyi, ana nan lay dundalee Allahu Yàlla haasihi bi le dëkk baada mawtiha gannaaw ak deeyam. Fa amaatahu rey ko Allahu Yàlla miyata aamin 100 at, suma baasahu topp mu dekkal ko. Qaala wax ko Yàlla nag ne léegi seetal kam labista, ñaata nga sax fii. Qaala tontu Useyru ne man day labistu sax naa ci nii yow man benn bés, aw baada yawmin wala genn wàlli bés. Qaala wax Yàlla ne bal déedéet, lu fi nekk kay labista sax nga miyata amin 100 at. Fandur seetal nag ila taamika sa ñam wii, wa sharabika ak sa naan gii, lam yatasanna soppeekuwul. Wandur seetal ila ximaarika ci sa mbaam mi, boo ko xoolee nu dekkal ko. Wali najaalaka dañu bëgg it def la yow ci sa bopp aayatan ngay kawtéef, ndax ku sa doom mag 40 at sa doom magee la ko, nga dëgër sa doom màggat, yow ci sa bopp yaay nekk kawtéef li naa si ñeel nit ñi. Wandur seetal nag ilal izaami ci yexu mbaam mi, kayfa nunshizuha naka lañ koy yëkkatee, su ma nag suha ñu wodda ko laxman aw yàpp. Yàlla def loola. Falama tabayyana ba biree lahu ñeel Usayru dekkal gi, qaala mu wax ci làmmiñam ne aalamu léegi day xam naa xam-xam bu wér ne anna laa Yàlla moom qadirun aji àttan la ala kulli shay'in ci lépp la.
Bàyyi na lool. Bu fekkee loolu nekk na kawtéef ci Uzayru itam, mu ne am na beneen kawtéef bu ñëwoon ci yonent Yàlla Ibrahim. Xam nga Ibrahima alayhi salaatu wasalaam, te loolu du Ibrahima rek, dekkal ci boppam mooy problème mu gëm Yàlla ak nit ñi. Looloo të boo dajalee jullit ñépp ñu gëm ne gëm nañu Yàlla, waaye boo indi woon kaamil ñi cay gëñ ne dekki am na, ñu néew lay doon. Kon dekki mooy problème mu jullit ñi, te nag ku ko gëmul rek amoo imaan bokk bokk goo. Ibrahima ku mag la, Yàllaa ko yónni. Dafa toog ba Yàlla ne ba yàgg mu ne: Yàlla, damaa bëgg nga wan ma ni ngay dekkalee ku dee, man daal jaaxal na ma. Yàlla ne ko: ah Ibrahima, ndekki gëmagoo yow sax? Mu ne: ah kay, waaye nag su ma ko gisee sama xel dal. Yàlla ne ko: wutal ñeenti picc yoo xam ne bokkuñu mbir, yoo xam ne miinuñu sax doomu aadama. Boo demee ci haasiya, moom mooy jéem a indi turi picc yi, waaye yaakaar naa ak coono rek la ndax amul njëriñ. Ñi naan tawus ci la bokk ak jàmb ak nangam ak nangam, waaye jël na daal ay ñeenti picc mu rey leen, suqi leen, doget yàpp wa, jaxase ko, jaxase ko, jaxase ko ba mu jaxasoo. Mu ne tibbal teg fale, tibbal teg fale, tibbal teg fale, yàpp yépp nekk ñeenti saam. Nga toog fii nag woo leen, koo ci woo rek fu nekk ab cër jógee fa daje dekki taxaw sa kanam. Ibrahima def loola, ba mu leen wooyee la Yàlla waxoon dal di am. Ibrahima yi dal di ne mayit kon xam naa ne Yàlla ko am kàttan la ci lu ne, gëm naa ne kon mën naa dekkal ku dee. Loolu yépp bu koy waxee Ibrahima di ko waxee Uzayru, ñun rek lay wax, comme li borom bayan di wax naan iyyaka aani wasma'i ya jaarata. Ñun la bëgg ñu xam ne Yàlla mën naa dekkal ku dee, waaye nu gëm ko it. Buur ne wa iz qaala, jàngatal ba wax Ibrahim ne rabbi Yàlla, arini wan ma kayfa tuxyi, naka ngay dundalee almawta way deeya. Qaala wax Yàlla ne ah awalam tuumin, mu ndax gëmoo ba tey ndeke? Qaala mu ne ko balaa, aha kay, walakin wante li yatma inna, ngir dal rek xalbi sama xol. Qaala wax Yàlla ne kon nag fa xus jàppal arbaatan ñeent mina tayri ci picc yi, fa surhunna, su ko defee nga tàppaleen, nga indi leen ilayka jëm ci yow, mooy nga rey leen boole yàpp wi. Su may jaal defal nag ala kulli jabalin bépp montagne boo fi seen, min hunna ci ñeenti montagne yi nga def fa gisoon ab xaaj ci yàpp wi. Su ma na nga toog sa béréb woo leen, nga gis picc mu nekk yaati naka ñu dikkal la saa yan te ñu ngay dox ak seeni tànk. Ba mu ko defee Ibrahima ne wa alamu xam naa ne kon anna laa Yàlla moom azizun ku not ci kattan la, waaye xakimun ku xarala la itam ci njëfteefam. Génn na ci yooyu mbir. Léegi ma ngi ñëw ci dundale joxe alal ci yoo ci Yàlla. Mu ne joxe alal ci Yàlla dafa aajo ay teggin. Teggin ya moo di ne na ey na ja rafet, na Yàlla tax, te ñaaxe bu mu ci am ñaax ñaxel. Suñ ko waxee ci wolof bokkul ak ñaax nit di ko sant dara pour mu def ko, waaye ñaxeel mu ngi mel ni fu setoon nga ñaxeel ko ba mu tilim, mooy tilimal ak may. Mooy nga naa ko donte ko nag man ren nangam jot la, du maa la kii woon sama nangam ja. Loola day tilimal ak joxe, da koy yàq. Yooyu la Yàlla di wax nag ne bu leen yàq seen joxe ca loola, wala ngay jox nit te toroxal ko. Loolu moo tax ñi gëm Yàlla suñuy joxe dañ koy faral di nëbb. Xam nga doomu aadama boo ko joxee ci ndéneer rek mu rus, te soo ko nëbboon mooy gën a sell. Yàlla nag ne bu sellee man nga joxe benn ma fay la ci 10, waaye éene ji mën na gën a sell ba benn bi ma fay la ci 70. Mu mel ni dafa am ku nekk loolu day xaw ma noo koy defee. Mu ne nu ma koy defee, jëlal benn pepp nga ji ko, bu saxee benn gattax, gattax bi mën na jebbi ba jebbi juróom-ñaari gattax, gattax bu ci nekk focc wenn gub, Gub bu ci nekk def 100 pepp te benn la woon mu jël 700. Kon loolu kay ku ko mën a def, mën ngaa liggéey benn yéene ja rafet, ma fay la 700. Loolu lay wax ne masalu alladina, misaalam ñi nga xam ne yunfiquuna, ñi ngay dundalee amwaalahum seen alal fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Mu ne éena ja na mu toll la pay ga di toll, ka masali habbatin, mu ngi mel ni aw pepp woo xam ne rek anbatat, saxal na sab'a sanabila, juróom-ñaari gub. Fi kulli sambulatin, nekk na ci bépp gub, miata habbatin, 100 pepp. Loolu yéemu wut, ndax wallaahu Yàlla moom yudaa'ifu, day fulande, liman yashaaw, ñeel ki ko neex, ndax wallaahu Yàlla waasiun, aji yaatu la, waaye alimun, aji xam la. Mu ne alladina, ñi nga xam ne nag yunfiquuna, danañu dundale amwaalahum seen alal, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla lañ koy joxee, muy joxe ngir Yàlla. Summa laa yutbi'uun, topp duñu tofal, ma anfaqu, lu ñu dundale, man nan genn ñaxel wala azan, du caageen lor. Lahum, ñeel na leen ajruhum, seen yool, inda rabbihim, fa seen borom, wala xawfun, déet ay ragal, alayhim, ci ñoom, wala hum, déet ñoom, yaxzanoona, ñuy tiit. Mu mel ni dafa am ku naan ko moo sama borom, comme li Omar ibn al-Khattab waxoon yonent bi. Ba léegi rek Omar amagul tontu. Omar ne na woon yonent bi: dahaba ahlu dusuri bil ujur, borom alal yi kat yóbbu nañ payug Yàlla gi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ah, dañuy joxe te amuñ, ñun amuñ luñ joxe. Yonent bi ne ko wax ju baax sarax la, njëkk nuyu mbokkam julit sarax la, ziyaare sa mbokkam julit sarax la, dindi ak lor ciw yoon sarax la. Omar ne ko waaye loolu buñ ko defee ñoom it ñu def ko, ñu am luñ joxe te amuñ luñ joxe. Ba léegi kenn tontuwul Omar. Loolu Yàlla di wax naan qawlun, wax nag, maarufun, ju baax, wa maxfiratun, ak njëggal ci ku la tooñ, xayrun, moo gën sax, min sadaqatin, ci sarax boo xam ne yatbauha, da nga caa tofal azan ak lor. Waaye kayfa boo saraxee tofaloo cag lor, xam nga ne kon mooy gën qawlun maaruf. Wallahu Yàlla ganiyun, Yàlla nag aji jiijal la mu, xalimun, aji lewet la. Lu tax mu ne Yàlla ganiyun? Ndax bu Yàlla nekkutoon gani, day mel ni joxe gim naan joxe leen dafa am lu ko cay jëriñ dara. Te bu kenn joxe wutoon dara ngir Yàlla it, Yàlla nekk Yàlla. Kon ndax Yàlla moom ganiyun, da ko soxlawul sax. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm Alquran, laa tubtilu, bu leen yàq, sadaqaatikum, seeni sarax, bil manni. Su ngeen ko defee, Yàllaa ngi léeb kuy joxe di ca teg ay ñaxeel ak i lor, sa joxe ga na muy mel. Mu ne mu ngi mel ni ak joxe la ci kaw, waaye ak ñàkk la ci suuf, ndax ñàkk nga alal ji fii te duñ la ko fay fële. Mu ne loola mu ngi mel ni wenn doj, doj wu rattax bu mel ni doj wi ñuy tiimee. Ñu sànni ko ci bitti, ndox tooyal doj wa, walbati ko ci suuf sa, beeñ taq ca kaw. Daf lay wóor ne beeñ bi taq ci ndox, beeñ bi taq ci xeer wu rattax woowu, daf lay wóor ne bu ndox ñëwatee rek suuf sa wadd. Loolu lay léeb ne kiy joxe te joxewut ngir Yàlla, mu ngi mel ni ki xeer wu rattax woowu nga xam ne dafa tooy rek, beeñ taq ca kaw. Mu ne bu xeer wa caakaayoo ne moom am na suuf su am na lu ko taq, mu ne day nax boppam rek, ndax bu ndox ñëwee loola dem. Loolu mooy kuy joxe te jubluwoo ci Yàlla, ba sa pay bi ñëwee doo am. Loolu lay léeb. Mu ne ki nga xam ne yunfiqu, day dundale, maalahu, alalam, ri'a annaasi, ngir njistal ak nit ña. Te fekk ba mu koy joxe sax, wala yuminu, gëmut, billahi, ci Yàlla, wal yawmi, ak bés, al axiri, bu daay ji mujj. Lu tax Yàlla wax loolu? Bu fekkee njistalu bëgg nit ñi gis koo tax, Yàlla du ko nangu. Waaye bu fekkee ne sa éy na duwul bëgg nit ñi gis ko, Yàlla dafa dogal nag fa nga koy joxe fokk nit gis ko rek, ko it mu baax. Moo tax mu teg ci ne ri'a annaasi wala yuminu billahi wal yawmil axir. Waaye bu fekkee ne nit ñi gis nañ ko, waaye yow tu'minu billahi wal yawmil axir, kon dafay baax. Waaye ki nga xam ne amul iman, ri'a rek la ci jublu, fa masaluhu, misaalam kooku daal, ka masali safwanin, ma ngi mel ni ki aw doj wu tëx, alayhi, wu nekk ci mu kawam, Turaabun suuf soo xam ne ndoxa ko ca taqal, fa asaabahu jot ko, waabilun aw waame, fa tarakahu mu bàyyi ko, saldan mu ne dandang, laa yaqdiruuna duñu àttan ala shay'in ci dara mimma kasaboo ci li ñu faggu. Wallahu Yàlla yaa di du jubal alqawma nit ñi alkaafirina ñi di way weddi. Loolu la doon bëgg léeb. Mu ne am na benn léeb bu tolloog bi mu doon wax, ndax bee dafa léeb ci ki joxe te jubluwut Yàlla. Kon nag war na la léebal koo xam ne dafa joxe ngir Yàlla, te war na koo dendalee ak ki joxe ngir seytaane. Ki joxe ngir bakkanam ak seytaane ak ki joxe ngir Yàlla, ñoom ñaar la bëgg a dendalee pour nga xàmmi leen ba xam nu muy mel. Mu ne ki nga xam ne Yàlla tax muy joxe la muy joxe, mu ne ko ak kooku ak payam boo koy seet day mel ni benn tool bu ñu tos mu nekk ca tund wa, muy taw guddeeg bëccëg, waame ya di ca wuutu wante. Te kat yaa nga fa daan bay di fa am 100 barigo, waaye ren ndox mu bari maag tos ga, ren da nga ci am 200 barigo ndax rafetuk éene ja. Mu ne ki joxe ngir Yàlla, noonu la mbiram may gën a baree ni mu daan toll. Su fekkee ne sax du dafa taw ba waame it, Yàlla taw na fa taw boo xam ne tax na mu meññ rek. Mu ne loola dana wuuteeg ki jubluwut Yàlla, xanaa jublu seytaane. Te itam ku joxe ngir seytaane ak bakkan ak àddina, loola muy def dafa xamut li muy tekki, waaye kon du ko bëgg, ndax su ko xamoon loola kenn du ko mébét. Lu tax? Mu ne loolu ndax loola dafa mel ni nit koo xam ne da nga am toolab tàndarma ak ay raisin yu ca nekk, am xur wuy daw ci digg ba ngay tànq di roose, meññet bu nekk nekk ca, mu dem ba meññ, dara desul lu muy góob ko. Yàlla dogal nekke da nga màggat te feebar, munoo jóg, doom yi nga am itam kenn mënul dem tool ngir ak tuuti. Léegi ñuy waaj di seet nan lañ koy góobee, far nag ca la weer dal di fa dikk bu ànd ak safara dal di ko taal. Loolu mooy alal ji bari na, joxe nga ko te Yàlla taxut, mu ne jëng di dem, waaye dañuy dem ba bési pay rek day mel ni dañ ko taal mu dal di naaw, kenn du la fay. Mu ne kii ak kii nii la ñu melante. Loolu lay wax ne masalu ladina, misaalam ñi nga xam ne yunfiquuna ñu ngi dundale amwaalum seen alal, ibtigaa mardatillahi ngir sàkku ngërëmal Yàlla, wa tasbitan ak sàkku ñu saxal leen ci iman, min anfusihim seen bopp, ka masali jannatin mu ngi mel ni tool bi rabawatin ciw tund, asaaba jot ko waabilun waame, fa atan mu meññ ba joxe ukla meññetam ma difayni ñaari fulande, wa in lam yusibha bu ko jot waabilun waame it fa tallun bandent, mooy taw bu ndaw. Wallahu Yàlla basirun aji xam ne bi ma taamaluun ca la dinañu def ko. Aya waddu, ndax yaakaar nga ne dina mébét moos ahadukum kenn ci yéen, atakkoona di nekk la ñeel ko jannatun tool mi naxilin ci tàndarma wa anabin ak raisin tajri di daw min taatiha ci suufam alanhaaru ay yolnde la woo ñeel na ko fiyaa ca tool ba min kulli samaraati bépp meññet, fa asaaba jot ko alkibaroog màggat, wala woo ñeel na ko zuriyatun ay doom duafa yu màggagut, fa asaaba jot tool ba isaarun ca laweer fii nekk na ci naarun safara faxtaraqat mu lakk, ndax am na ko ko bëgg. Kon nag dundale ngir seytaane ak bakkan nii la mel, kee nee la mel. Kazalika nii yubayinu llahu lay birale Yàlla lakum ñeel leen al ayati alquran laallakum boo yéen tatafakkaruna ngeen di xalaat ci ñaari dundale yooyu la. Léegi nag mu ngi ñëw di wax ci xeetu lii ñuy dundale. Ñetti ngir yëpp, Shafii, Ahmed, Hanafi, ñoom ci aaye ji ci lañu dëgg ba wax ne lépp lu ñu bay bu ñoree ñu di ko lekk, nay jaxatu, nay kaani, nay batañc, nay ñambi, dañ koy génne asak. Al mazhabul maliki du Malik ak boppam, waaye ulama yi ci mazhabul maliki ñoom ñu charte ci azaka na nekk loo xam ne dana nangoo wow te ñu di ko denc. Ñoom ñu dal di dàq xeeti légumes yooyu yëpp ne duñ ko génne azaka ndax kenn du ko mën a denc.
Waaye ñoom it gis nga léegi seen lay wa yàqu na, ndax léegi lépp la ñuy denc, comme jën sax dañ ko mën a denc far léegi. Kon mu ngi mel loolu it yàqooti na. Kon nag ku yeb woon yem ci aaya bi rek, lu ñu bay mu ñor ñu koy lekk rek, mënees ca génne asaka donte kaani la. Borom bi tabaraka wa taala, lu tax aaya bi wàcc? Mufassiroon yi dañoo wax ne xeeti tàndarma, tàndarma am nañ lu war a mat 20 xeet. Mu ngi mel ni xeeti ñebbe yi wala moo ko ëpp sax. Ak xëy na xeeti ñebbe yi nuy bay ñun matul 20, xanaa nga boole ci ñebbe yi tubaab yi. Tàndarma fi gën a bari xeet daal. Am na nag tàndarma bu ñu tuddee alxachaf. Xachaf moo ci gën a féete suuf. Léegi nag buñ daan wax nañ génne sarax, te looloo doon seen alal, gaa yi da ci am ñoo xam ne suñu duggee seen néeg, xandi gi nga xam ne nag ci la xachaf ba nekk, ci la ñuy tibb ñëw joxe sarax. Waaye bi def sukkariya baag yeneen xeet yi nga xam ne ñoo baax, kenn du ko indi. Nee nañ loolu moo doon sababu nuzulu aaya bi. Wante lu dul loolu itam dafa bëgg a wan nit ki rek ne sooy joxe na nga joxe li nga xam ne ba tey yaa ngi ko soxla. Xam nga Yàlla itam li kenn soxlawut bëgg ko. Seulement bi yelwaan da ngay dégg mu ne Yàlla xeebut yéemut. Anaam xeeb na yéem na. Ki am lu bari tey joxe la tuuti, kooku xeeb nañ ko. Waaye ki am lu tuuti te di ca joxe it, kooku yéem nañ ko. Kon Yàlla xeeb na, yéem na. Kon daal li am solo mooy del joxe li nga soxla, kon lay am njëriñ. Moo tax buur bi ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, anfiqu, dundale leen, min tayibaati ma, ci way teey la nga xam ne kasabtum, fàggu ngeen ka. Li ngeen fàggu te mu teey mooy mu dagan. Bu cosaan la baaxut, dajale alal ju bari te fi nga ko jëlee baaxut, boo tabaxee jàkki àddina si yépp it defagoo dara. Ndax mu ngi mel ni fu sobe ñëw nga jël ndox moo xam ne sanguwaay la di ko raxasee, daanaka doo def dara. Tuzidu tiina balla, ban la woon nga tooyalaat ko rek. Kon nag na ngeen di dundale min tayibaati ma kasabtum. Loolu mooy sadaqatu tatawwu. Léegi nag yeneen mazahib yi ne wa mimma, ak ci li nga xam ne axrajnaa, génneel nañ leen, lakum, ñeel leen ko, minal ardi, ci suuf. Liñ leen génneel ci suuf it na ngeen cay joxe, ñu ne mooy azaka ci lépp lu ñu bay mu ñor ñu di ko lekk. Ulamaawul maliki ñi nga xam ne dañuy weddi ne du lépp lu ñuy génne azaka, ñu ngi layee ne min mi tabiid la, ñu ne mimma la Yàlla wax ci lenn, kon du lépp. Wax nañ dëgg ci lenn, waaye it ñu delloo leen ne ci lenn googa mooy azaka ji, du lépp ngay joxe, dara ci alal ji rek la. Kon loolooy mimma bi, waaye du wut ne lii ñu kii ko, lii duñ ko kii. Buur ne wala tayammamu, moo bu leen jublu, wala tayammamu, bu leen jublu, alxabisa, lu bon la, minhu, ca joxe ba. Tunfiquuna, yéen a nga koy dundalee, wala sum, te bu ngeen ko joxe wutoon it, déet yéen day bi axizihi, ngeen di way jël loola, illa an tuxmidu fihi, lu may ngeen gëmmal ci seeni bët. Soxlaatoo ko, boo koy jox sax da ngay gëmma, ndax lii moom bu ko waa kii jëluti du kii. Waalamu, xam leen ni anna laa, Yàlla moom, bu leen waxee na ngeen joxe li ngeen bëgg it, moom soxlawu ko, ndax ganiyun, aji giijal la, xamidun, te kuñ sant la. Fail bi maana mafuul. Alal nag, comme ni ko Xariri waxee, dafa neex nit. Alxariri dafa wax ci maqaamaat ne dafa mel ni bi Yàlla bind alal, dafa dem ci xol bu nekk mu dagg ca tuuti, ba xoli doomu aadama yépp daje, mu ne mu nal ko nag ndox moomu mu bind ca alal. Moo tax buñ ko laalee xol yépp ci yëngu, ka annama min al qulubi nuqratu. Loolu moo tax seytaane foofu lay xaar nit nag. Seytaane am na foofu doole di ca xaar doomu aadama, di ko nayloo, naan ko boo ko joxee mu jeex di, atee nga def ci ndànk, téye loolu ba nanga àddina wóorut di. Da nga gis doomu aadama joo xam ne day déggal seytaane ba Lu nekk daf koy fàggandiku denc ndax ñàkk wóolu àddina. Àddina nag jarta wóolu moom, loo ko fàggandiku fàggandiku rek am loo soxla te du sotti, wala yow ci sa bopp far nga dem wacc fa loola. Moom du baax mukk, nii rek lay mel. Seytaane nag jëkku na foofu doomu aadama, di ko ragalloo ñàkk, di ko ragalloo joxe. Su ko defee di la dugal ci ay, di la soril aw yiw. Te buñ dellu woon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ko Buxaari yi nettali ak Muslim, yonent bi nee na amul benn fajar buy xar lu mooy ñaari malaaka ñooy woote fu seen baat tollu, lépp dana lu muy wax, danaan: "Allahuma aati mumsikan talafan." Yow Yàlla, kuy téye alal, yan nañ ko koy sànkal ci caaxaan. Beneen malaaka mi ne: "Allahuma aati munfiqan xalafan." Yàlla, képp kuy joxe, yan nañ koy wuutalal. Mu ne loolu la. Mu ne kon nag, comme fadlu mooy alal te ci loxol Yàlla la nekk, te loxo Yàlla yi xam ngeen ne moom loxo yu talli la, bal yadaahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha. Kon nay warul la ci woon a fekk. Moo tax buur ne a cheytaan nag yaidukum, moo leen di dël al faqr ak ñàkk, wa yaamurukum, mu leen di digal bil fahshaayi, ci lu bon. Wallahu, Yàlla moom, yaidukum, moo leen di dël magfiratan, njëggal, minhu, lu bàyyee ko ci moomu, fadlan, ak ngëneel. Wallahu, Yàlla, waasiun, aji yaala, alimun, aji xam la. Ba jéemoon a takk li Yàlla di wax ne waasiun, di wax boppam ne waasiun ci Alquran dafay bari lool. Bu ne ñamaas ñamaas rek ne wallahu waasiun, Yàlla ku yaatu la. Kon xam nga ne jëmmi Yàlla ja nekkul jëmm joo xam ne ju tuuti. Kon war naa mën a labal yëf yëpp. Bu labalee yëf yëpp nag, moo tax ulama yi di wax ne Yàlla dara nëbbunu ko lu mooy lin foog rek moo amut. Waaye bu fekkoon du li nuy foog rek, kon ñun ñëpp ñu mën koo gis, xam ni mu mel. Waaye lin foog moo amut. Te it nag dara nëbbu ko, ndax nëbb itam lu koy def dara, objet bu nëbbee objet da koy ëpp. Ku ëpp dara rek, boo ci duggee néeg bi mën na laa nëbb ndax daf la ëpp. Waaye yow mënoo nëbb néeg bi ndax néeg bi moo la ëpp. Yàlla nag comme dafa yaatu te dara ëpp ko, moom kenn du ko nëbb. Mu ngi tolloog ku mën a dem ci loola, ku ci mën a àgg, ku ci mënul àgg it mu nekk meneen mbir. Waaye wallahu moom waasiun alim. Yooti day joxe al xikmata, xam-xam, man yashaaw, ku ko neex nag. Wa man yoota, ku joxeef na ko xikmata, xam-xam nag, kooka bu mu xeeb. Ndax itam Ibn Abi Talib da doon wax naan: "Radina qismata aljabbaari fiina, lana ilmun wa lil juhaali maalu, li anna almaala yafna an qaribin wal ilmu yabqa la yazaalu." Mu ne ñun gërëm nañ ni ñu Yàlla séddalee, ndax jox nañu ñu xam ko, mu jox ñu réer ñi alal ju dul jeex. Xam-xam bi nag li wóor mooy daf fiy des, du jeex, te alal ji moom bés dina ñëw mu dal di jeex. Kon nag yow moomu nga xam ne lee nga ko bañ a joxe ndax bu jeexee nga ñàkk, ba nga ragal ak ñàkk, alal jaral la ko, mu ne na nga yëg ne xam-xam a gënoon. Te kat ku ñu jox xam-xam, faqad utiye, joxeef na ko, xayran, yiw. Yàlla ne waaye katiiran, bu bari nag la. Lu tax Yàlla ne xayran rek ne kasiiran? Te bi muy wax affaire yi alal waxu ci woon ne lu bari la. Tuddee na alal xayru ci Alquran fu bari, waaye du cay teg kasiiran. Mu tudd xam-xam teg ko katiiran. Loolu am na madlul. Al madlul ci ulamaul bayaan moo di ne xam-xam ci boppam, alal du melokaanu Yàlla. Doylu mooy melokaanu Yàlla, te ku doylu du soxlaati. Xam-xam nag sifatun mutasilatun bi zaatihi tabaraka wa taala, melokaanu Yàlla la, te melokaan bu nekk dafa jokk ca borom, comme ni ko ulama tawxid di waxee. Mbir nag bu xasee nekk adjectif qualificatif ci kalimatu Allah, Daf lay dal di wóor ne mooma mbir dafa nekkatu caaxaan. Kon duhul ne ku nekk koy mën a jot. Day am rek ñum neex Yàlla ñu jot ci, am ñeneen ñoo xam ne duñ ci jot. Ña cay jot itam dañ cay rawante, ndax Yàlla comme yemut fenn, kon ñi muy wodd ci melokaanam wa duñ yem ca loola. Moo tax muy indi xayran naan kasiira. Wa ma yadakkaru.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube